Ñuy jëlaale mu nekk suñu première tasse de café. Ñu ñëw ci le 8. Attentes yi nga xamante ne moom la ñu am par rapport ak déclaration bi nga xam ni Ousmane Sonko def na ko, di waajal bés bi, wax ni dafa am avant le 8. Le 8 et après le 8.
Après le 8, ak anam gi ñu woo, ñi woowee nit ñu ñëw, jógee ci niñ daan xamee meeting bii paa nga ni teera, maanaam lu yaatoo yaatu. Xanaa war naa doon kéemtaan de lim ñu war a wax de.
Waaw, xam naa lim ñu war a wax mën naa doon kéemtaan. Ma ne waaw, mën naa doon kéemtaan wax ji, waaye man séentuuma trop trop wax boo xam ne day doon benn déclaration boo xam ne dañ naan tey la ko mas a wax, te ba mu demee politique ba tey mosu ko wax. Man séentuuma loolu.
Maanaam séentuwoo ci lu bees.
Déedéet, séentuuma ci lu bees.
Lu tax?
Tey itam bu ma sañoon it, waaw, li tax mooy su ma sañoon it lu bees du ci am, ndax politique moom daa am nu muy doxee, te ni muy doxee rek tout le temps noonu nga koy analyser. Mooy dafa am ci fan yu jëkk ya mu jékki-jékki ne moom dafa sonn, day noppalu. Sonn gi noppalu it, nun ay xalaatkat lañ waxtu wu ne. Parfois nit ñi da nga ci gis koo xam ni dina am lu ko metti lool, waaye da koy wanaasu. Wanaasu mooy nit parfois wow, te ko ki gën ci nit ñi la. Ki gën ci nit ñi mooy nga xam ne mbir da koy metti ba nga xam ne metti na ko, mu wanaasu, seet weneen yoon wu mu ko jaar ba lijjanti ko te coow du jib. Dama gis ne man ci samay xalaati bopp, suur bi mu defee déclaration boobu la wit ci paasam dafa bind ne moom day préparer benn grande déclaration. Léegi àdduna bépp di ko xaar, ba am sax ay journalistes yu jot a def seen liggéey, wax na ñoom daal dañoo gis ne démission lay def. Journaliste bi seetaan naa ren ñu wax lu mel noonu. Te loolu da ngay xam ne en tant que journaliste ni muy ñuy yëngoo ci communication nañ ko xamee, ñoom bu ñu la waxee ne nangam ci la mbir jëm, bu ca mbir ma jëmut itam dana ko jege. Ba ñu la ca màngam la mbir jëm, ba ca mbir ma jëmut dana ko jege. Loolu mooy analyse situation yi. Situation yi nag man dama ko analyse comme tout le monde. Mooy nee na dafa sonn, day noppalu. Sonn noppalu bi nag, li ma ci jaaxal mooy conseil des ministres bi mu absenté. Waaye conseil des ministres bi mu ko absenté itam, bu ngeen seetloo nomination yi jógee présidence dafa xaw a bareeg man. Tey boo xoolee territoire national bi fépp laal nañ ko. Territoire national bi maanaam mboolem ñoo xam ne tey bu élection amoon ñoom ñoo koy lijjanti daal, parce que bi yoon bis boobu laal nañ ko. Tey bu ngeen dee seetantal bu baax, benn parti rek laa gis bu nekk parti au pouvoir, muy Pastef, ay leader am di dem ci ay leader am di dem ci ay daje, dem ci ay meeting wala ci lu ñuy dem, wax ba jeexal duñ tudd seen parti, wax ba jeexal duñ tudd seen président parti. Président Macky Sall effectivement ku ne xam ne coalition amoon na, waaye coalition bi day mel ni benn parti rek moo ci nekkoon, muy APR. Te effectivement parti bi boote moom lépp lu mën a am bi président bokk parti boobu, lu ñuy wax moom lañ ci war a jiital, moom lañ ci war a mujjee. Gis naa ku mel ni Ajuma Sow nga xam ne moom vraiment ku yàgg xeex ci parti bi, ñu xam ko nag, malgré dem nañ ba situation yi xaw a jafe, gisatuñ ko, ñu laaj ñu ne dafa tukki. Te booba tukki baaxoon na tuuti ci nit pour nga noppal sa yaram, ndax booba dëkk bi metti woon na. Waaye ñëw na ci meeting boo xam ne Abdourahmane Diouf moo koy def, mu wax ba pare te tuddul parti Pastef, tuddul Ousmane Sonko. Loolu nag ñu bari boo gisee ñu koy bañ a rafetlu mooy ci politique sénégalaise bi, même ki nga xam ne Ousmane Sonko adversaire am la sax, boo demee bay wax adversaire am, man ku mel ni Bougane Gueye, ku mel ni par exemple ñeneen ak nga xam ne ay adversaire yu taxaw la, ñu ne adversaire lañ, bu ñu demee bay wax phénomène politique sénégalaise bii dund ci Sénégal actuellement, wax jàmbaar yi ci jaar politique ak ñi def dara ci Sénégal en tant que ay politicien, loolu ku koy wax loo wan ginnaaw Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla war nga ko mën a tudd boo fee boo bëggee say wax rafet. Léegi nag man ban seen moo ne ci tudd président Sonko, man jaaxal na ma. Lan mooy problème bi it ba tudduñ président Sonko, man jaaxal na ma. Am na ci loolu itam man damaa gëm ni déclaration bi Ousmane Sonko wax ne moom lay def te bu mag lay doon, mu dikk def annonce. Annonce mooy le 8. Le 8 boobu it mu wax ne dana ci wax avant le 8 ak après le 8. Boobu man seen tuuma ci benn déclaration boo xam ne déclaration bu extraordinaire la. Waaye li mu bëgg wax yéen militants yi lenn rek la, mooy man koo xam ne ci politique effectivement man ngeen àndal, waaye ci kaw problème dafa problème am na fa. Loolu man ku mel ne man sikki sàkku problème am na. Léegi nag problème même bu amee, yéen militants yi pour ngeen delloo kenn ku ne jëm àndam, kenn ku ne xam la muy posé, militants yi laa wax de, kenn ku ne xam la muy posé, kenn ku ne xam fan la ko Sénégalais teg ak nan la ko Sénégalais jàppee, mooy président nga doon ngeen wuyu ji ko. Léegi nag ci woote gi mu woote ak ni mu wootee, façon bi mu wootee, boo ngeen xoolee Sénégalais yi ni ñu préparé meeting bi, mosuma gis ñu préparé noonu benn meeting.
Te loolu nag commencé naa apaiser quel ay tension, commencé na lenn ci ay politiciens yoo xam ne doon nañ jéem a defe ne am nañ place, am nañ position, ñi ngi avancé. Parce que am na ci yooyu def nañ ko, def nañ ko. Dama jàpp ne loolu wàññi doole politique am la. Mooy bokk na ci yoo xam ne la tey man loolu dama gis ne, gis nga Sonko li koy xeex actuellement, dama ciy boole régime bi nga xam ne moom ci la bokk, dama ciy boole opposition bi, waaye dama ciy boole tubaab bi, dama ciy boole itam institution financière internationale yëpp, dama leen ciy boole.
Tubaab bi.
Tubaab bi dama leen ciy boole, ndax li tax ma leen ciy boole, ñun bi ñu dikkee ci pouvoir ba léegi, boo xoolee FMI chaque suba, sa ngoon, sa guddi, sa bëccëg ñu ñëw fi indi fi débat public boo xam ne dañoo FMI nee na accordé na lii, nangam ak nangam, nee na lii, nee na laa. Te ba bu muy dellu, lim daan jàppale président yi fi nekkoon du ko jàppale président bi fi nekk, la mu daan jàppale état yi fi nekkoon du ko jàppale état bi fi nekk. Loolu nag dama jàpp ne président Sonko lañ bëgg population bi, maanaam réew mi lañ bëgg, réew mi sonn, nekk ci jafe-jafe, population bi sonn. Soo ko defee ñu bañ a jox Ousmane Sonko confiance bi ko joxoon. Loolu man sama analyse la. Beneen bi ci des sax mooy dafa bokk ci li mu digge woon moom Ousmane, mooy bu dikkee militant yi nga xam ne rey nañu leen ci manifestation yi, ak ñi nga xam ne dañ leen a tëjoon, ak ñi nga xam ne dañoo dàqoon seen liggéeykaay, loolu lépp dana ci dox, dana ci wax, dana ci def nangam ak nangam. Ba pare dama seetlu ne pouvoir bi fi nekk nii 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 deful dara pour loolu mën a nekk, deful dara pour loolu mën a nekk. Kenn koo xam ne am na arrestation, ñu ne kii dafa rey ab manifestant, wala ko am benn arrestation ñu ne kii cas de torture la, wala kenn ko am benn arrestation ñu ne kii dafa jël alal réew wala nangam ak nangam. Ci yenn situation yi légal nag laa wax, c'est difficile. Xam nga ku mel ni Mansour Faye, damaa jàpp ne nii ñu bëgg a traité dossier am du dara lu dul rek gën a néewal doole Ousmane bi nga xam ne yoroon na ay discours yoo xam ne gëmal nit ñi ne ñi jël nañ alalu Sénégal. Yaakaar naa démb am na benn note bu génn di wane ne ki ñuy wax Moustapha Ndiaye ak ki ci des muy commerçant yi am nañ non-lieu.
Non
Léegi dossier bi ñu ko seqoon, bu ñenn ñi amee non-lieu, xam ngeen ne ñi ci des ñu ngi leen di préparer non-lieu. Mbir nag day boo ko bëggee du ne da ngay tëb tëb rek def ko, da ngay def étape par étape ngir nit ñi mën a comprendre. Bu ñu tëboon ne Mansour Faye non-lieu, dama jàpp ne nit du ko mën a dégg. Waaye ñaar ñi mu àndaloon, bu ñu ne leen am ngeen non-lieu, kañ ko am ngeen non-lieu, kon xam na ne fañ jëm ci Mansour Faye ci non-lieu rek lañ jëm. Loolu nag day mel ni dañuy bëgg wane ne Mansour Faye koo xam ne la deful dara, Sonko moom da koo tuumaaloon wala ñu àndoon ak Sonko dañ koo tuumal. Loolu yooyu yëpp nag damaa gis liggéey nañ ci ñoom ba commencé làmb seen résultat. Mimi Touré ci discours am, dégg nga ko mu wax wax ba daaneel di wax alliés yi nga xam ne ñoo jàppale président de la République Bassirou Diomaye ba mu ñëw ci pouvoir bi. Bi mu waxee ba daaneel, gis nga ni mu waxee ci ñuy jàng grammaire arabe naxwu, xam nga maanaam ñi mu jëfandikoo ñëpp, maanaam mi ngi jëfandikoo lu ñuy wax maanaam araf bi ñuy wax naxt ak xatfu. Mboolem parti yëpp maanaam naxt la jëfandikoo, wane na ñoom ñoo ànd ngir jàppale président Diomaye. Waaye ba muy tëj dane ak Pastef. Loolu minimisation la ko dafa minimiser parti boobu. Léegi nag li tax parti bi nga xam ne président bi la nommé, yow boo xëyee ca moom ngay xëyee, fa ngay añee, fa ngay reere, fa ngay ndékki ji, nga am beneen droit minimiser ko publiquement, keneen ak keneen minimiser ko publiquement, te ñoom ñëpp présidence la ñuy ñibbi bu ñu wàccee. Moo ko waxee mooy fa la ñuy liggéey, loolu laa bëgg a wax. Bu ñu wàccee loolu sa xel day teey. Le fait que nag sa xel day teey, parti boobu nga xam ne moo liggéey ba yow président de la République Diomaye ci palais ba, parti boobu moo liggéey ba yóbbu président assemblée nationale ca assemblée. Parti boobu kon obligatoire la ñu tabaxaat ko, tëggaat ko ngir mu liggéey pour yóbbu président Ousmane Sonko ca palais ba. Loolu moo war a nekk liggéey bi. Te effectivement Sonko loolu mooy ni waxante ak nit ñi, lu mu def lu dul loolu mi ngi lu mu waxutoon ak nit ñi. Actuellement nii ku mel ni man bokk yër naa mbir mi, xool naa ko, settantal naa ko. Xam naa ne bilan bu mu bëgg a def ci at yii ñu jëm danañ ko gàllankoor. Man loolu xam naa ko. Benn bilan duñ ko may mu def fii ba at yii ñu jëm. Kon nag benn bilan bi nga xam ne nag am na gàllankoor réaliser ko ci juddi yi ñu toll mooy liggéeyal Sénégal. Bilan bi nga xam ne am na réaliser, am na gàllankoor réaliser ko muy atte détenu politique yi, atte détenu politique yi, ñi nga xam dañ leen a tëjoon ci loolu noonu. Bilan bi nga xam ne dana ko essuyer muy atte ñooñu ñuy wooyee nit ñi nga xam ne dañ leen a rey ci manifestation yi. Bilan yooyu yëpp Sonko dana ko essuyer te digoon na ko population bi, tey bu ko jéemee du sotti. Te boo xoolee li gën a grave mooy nii muy doxee ak nii muy déroulé di dem fi mbir mi jëm, ku ne xam na ko. Mooy fi muy jëm rek fenn la, mooy danañ fexe ba problème bi bu weesoo ñu ne Sonko lii la digge woon def ko. Dama loolu ki ma ci nekk, ki ma ci jël visé ko mu nekk premier responsable. Président de la République la, président de la République la, Bassirou Diomaye Faye. Man tey jii merewuma Abdourahmane Diouf mi ngeen di wax, merewuma Mimi Touré mi ñuy wax, merewuma kenn. Man kurut moom merewuma la, parce que problème bépp ci moom laa koy delloo, ndax damaa gëm ne position yi Sonko di am moom bu ko doon am Abdourahmane Diouf dina xalaat di doxee nee na nu dut ni muy doxee. Position yi Sonko di am, bu ko doon am, jëmmi Mimi Touré dina xalaat di doxee nee na nu mu dul doxee, parce que moo yor bigam, moo yor décret, mooy fal, mooy folli, moom réew mi, mooy def, mooy dindi. Loolu moom amul benn werante. Prérogative moom Sénégal di doxal di ci ni nga ko xalaatee itam, effectivement moom moo ko moom. Waaye dama gis na rek idéologie patriotisme bi nga xam ne amoon nañ ko ñëw ci pouvoir bi, dama gis ne président bi moom giseetul noonu, amatu ko. Man loolu laa gëm. Waaw, loolu laa gëm. Te loolu man dama ci assumer benn responsabilité. Man d'accord naa ne man Sonko, maanaam Bassirou Diomaye Faye la gën a wóolu ci sama jëmm ji, xam naa loolu. Bassirou Diomaye Faye la gën a bëgg ci sama jëmm ji, xam naa loolu. Diomaye it li mu servir Sonko ci lu baax, man servir gu ma ko Sonko ci lu baax, xam naa loolu. Xam naa nit ànd nañ ci jafe-jafe yu ne ak situation yu ne. Li Omar ibn Khattab waxoon Abbas keroog bi Abu Sufyaan ñëwee mu koy sowe pour bëgg mu jaayante ak yonente bi pour jébalu, Omar ibn Khattab di ko kar ne ko kii ab yéefar nañ ko rey mu jaax. Abbas jëkkalante moom ba dem ci kanam yonente bi, Omar daw dugg ci xayma bi ne yonente bi kii bul wax ak moom, nañ ko rey. Abbas siggi ne ko yow Omar, kii ngay attaqué pour ñu rey ko, bu bokkoon ci Bani Adi doo ko nangu, maanaam bokkoon ci famille bi nga bokk yow doo ko nangu. Xam nga moom daa bokk ci famille yonente bi moom Abu Sufyaan. Mu ne ko déedéet, waaye li ngay wax Abbas, man doxewu ma noonu. Man wóor na ma ne yow nga doon ab julit, moom man moo ma gënal fopp sama baay doon ab julit. Moom mi mu doon ab julit ma Abu Sufyaan moo ma gënal fopp sama baay doon ab julit, parce que xam naa ne yéen ngeen doon julit moom moo gënal yonente bi. Dégg nga dem ko wax, xam naa ne yéen ngeen gëm yonente bi moo ko gënal man sama baay gëm ko, ndax yéen a ko gën a jege ci bokk. Waaye nag bëgg ma ko jotee, yéen ñi gën a bari ci yéen da ngeen ko weddi. Par exemple mooy jëmmi Sonko, Bassirou Diomaye Faye jaar ci yoon moo ko gënal man ma jaar ci yoon, man ma jàppale ko mu Bassirou Diomaye Faye jàppale ko moo ko gënal man ma satisfaire ko ci ay discours, Bassirou Diomaye Faye satisfaire ko ci ay discours moo ko gënal man ma satisfaire ko ci ay promesse, Bassirou Diomaye Faye satisfaire ko ci ay promesse moo ko gënal, ndax xam naa ne Bassirou jëmmi Bassirou Diomaye Faye moo ko gënal sama jëmm ji, xam naa loolu. Yaa ngi dégg? Waaye ànd ak loolu lépp nag, nit ki def li la war dara nekku ci. Borom xam-xam dañu ne walaw ansafa dahra fi hukmihi lama malakal hukma ahlu nafas. Loolu yéen ñu jàng Maqaamaatul Hariri.
Ndax mënuñu koo nangul Bassirou bu fekkee ni boobaa léegi waxul benn kàddu bu safaanu wala mu wax kàddu boo xamante ne mën nañoo jàpp ne digganteem ak Sonko lam ca warloo defu ko? Ndax li nga wax ci Sonko mënuñu koo nangul Diomaye?
Waaw, man li tax du ma ko nangul Diomaye mooy Sonko ak Diomaye ñoo àndoon. Sonko ñëw présenté ma ko, tegal teg ko ne ma jàmbaar, ne jàmbaar la. Watal leen ko, ñu watal ko. Sonko moo ñëwaat nañu lam wax, lam waxoon nekku ca. Sonko moo ñëwaat wax ko, moo ñee na dëkk bi dafa am problème mu kilifa. Te man yàgg naa la lay wax ne Sonko moom bu waxee keneen wax, man la seen wax bu wutee, man la Sonko wax lay gëm. Man foofu laa ne. Kon bu Diomaye waxut Sonko wax, man la Sonko wax laay jàpp. Même bu Diomaye waxoon ne sax li Sonko wax amul, man Sonko laay gëm.
Mais Sonko ci discours am bu mujj en Italie nee na bu ñu jéem sax def dara seen diggante ndax bu ñu tàkkale ko.
Waaw, léegi xam nga loolu ci discours am bu mujj mën na wax loolu. Xam nga par exemple nit léeg-léeg nga dugg ci situation boo xam ne ay nit dañuy ñëw xelal la nii ak nii ak nii la, waaye loolu lépp xam nga lu ko gën. Li ñuy li Déedéet, ñun àdduna nit doxewut noonu.
Est-ce que du ñu gëm loolu comme kàddu yooyu la yëkkati rek? D'accord.
Waaw, nit ci boppam ni ko Yàlla bindee da ko forcé ne ko yonent moom lu mu wax gëm leen, bu leen analyser. Yàlla dana yonent ay waxam bu leen ko analyser. Ñëpp d'accord ci, parce que même wax yonent boo ko analyser mu indi la problème ci pas-pas bi ngay am ci moom a ngëm gi. Looloo tax dañ naan la yu'minuuna bil xaybi, maanaam di gëm loo gisut. Xam nga loolu ñun jullit yëpp lañ ko imposé, mooy gëm maanaam àjjana ak sawar. Tey bañ ne laan tey Yàlla mi la wax àjjana, yonent bi di la ko wax, boo nekkoon tegtal ma ko du la ko tegtal. Ñu ne léegi kon gëm ko te bàyyi ko noonu. Léegi nag ñun buñ dikkee ci ñun nit ñi nag, ñun ci fi ñuy dund, da nga xam ne kenn moomut kenn, kenn dugul ay duma kenn, kenn dugul kenn sawar, kenn dugul kenn àjjana, ci ay xalaat la ñuy dox ci niñ ko gisee. Soo baa kenn amul prérogative da ngay wax ñuy consommer, kenn amul prérogative da ngay wax ñuy consommer. Imam Malik nee na ku dul borom barrière bii boobu danaan jàngal fa ci xabru yonent bi, da buy wax day fëgg barrière ne ku dul kii ak ka yónni woon loo wax ñu analyser ko, ku dul kii ak ko yónni woon loo jëf ñu analyser ko. Ad diinu xaala Allahu xaala rasuluhu xaala sahabatu laysa xulfun fii. Loolu mooy li ñu dëppoo ñun jullit yi. Yaa ngi dégg? Léegi nag bu waxee noonu nga gis ne ci la ko jiitu woon am na nu mu waxee, nga gis ne ñi jege président bi ak ci actuellement nii maanaam jëmmi cër ak dayo bi ñu war a jox premier ministre bi dafa des. Premier ministre bi dayo bi ñu jox président dañ ko war a jox, waxuma nag ñu jox ko ci ay loi bokkul. Waaye li ma bëgg a wax mooy ñu jox ko maanaam ci wàccuwaay lu ñuy def boole ko ca, lu ñuy wax boole ko ca, mooy suñ toogee da def meeting ak meeting ba ku leen mën a woo ak ku mën a doon, ba ci bu doon Macky Sall leen woo Maroc ñu toog di wax ci kanam saalam sax bala ñoo jóg imposé ko Sonko dem seen yoon. Bu doon waaw, bu doon Massamba leen woo fu mu leen woo fa la ñoo jóg imposé ko Sonko dem seen yoon. Léegi nag meeting bii yii ngeen gis muy raam, Ca ñag ba la jëm, waaye meeting bi mën na koo kar ba du àgg ca ñag ba. Meeting bi képp maanaam kar lay raam dong ko tax jóg. Man waaw, kar lay raam dong ko tax jóg. Kar lay raam ba du àgg ca ñag ba.
Lii raam mooy yi nga junj léegi.
Yi ma junj nii ak yoo xam ne li may junj ñi may seetaan mu gën a xam te xam nañ li ma bëgg a wax. Du dëgg. Loolu damaa gis ne ñoom suñu préparé meeting bi ñëw en marche, dama ko wax nag di ko waxaat, mooy bu mu bàyyi kenn, même président bi su ko mënee indi. Waaw, même président bi su ko mënee indi na ko indi. Dégg nga, ba ci Abdourahmane Diouf laa la wax, su ko mënee indi na ko indi, bu mu ba kenn, moom président Sonko. Parce que li tax bu mu ba kenn mooy maanaam na fexe ba atteindre objectif am psychologiquement ci kilifa yi jéem jàdd jëm neneen, yi jéem jàdd jëm neneen, na fexe ba indi leen ci kaw tribune bi, ñu jàkkaarloog population bi, nit ñi gis leen, ñu gis nit ñi, ñoo xam ne ñii ñu jàkkaarlool jógee fi di jàkkaarloog ñoom ci leneen. Kenn du ko def ku dul koy xaru. Kenn du ko def ku dul koy xaru. Fexe wan leen image ñu gis ko, parce que image yi ci télé yi, c'est important. Waaye image mbooloo mi, c'est important. Beneen bi ci des muy population bi, mbir mi li ca gën mooy discipline. Discipline mooy kuñ la mën a indil mu ñëw, bul yuuxoo. Bu ko waaw, ku mën a doon laa wax. Ku mën a ñëw bul ko yuuxu, ku mën a doon bu ko sànni ay taraak, bu ko ne leen jàppee ko sa gan rek, teral ko. Après nag moom, après bu demee dana tirer leçon ci lim ges. Lim ges nag mooy meeting bi su feesee dell ba àgg foo xam ne àgg ba àgg fa ci àgguwaay boo xam ne mosuñ koo gis ci Sénégal, amul ci histoire Sénégal benn bis meeting bu toll nii. Kenn ku ne da nga jël say matuwaay, xalaat na kii doo ja, maanaam kii jàkkaarloog moom du heure bi. Man daal ci sama xalaat. Sama xalaat bu gàtt mooy Diomaye keroog suur bi nga xamee ne Yàlla dogal na opposition bi ne fi, ñun ñu jël nguur gi ak tey daanaka atte yi gën a bari, yi gën a fa wóor ci opposition bi rek ñoo ciy génn. Xam nga Sonko am na lu mu waxoon, nee na yéen léeg la ñu indi leen dossier yoo xam ne yéen député yi pour ngeen voter, am na ci yéen bu ngeen amoon fa du ngeen ko voter. Parce que boo dee xool keroog Alioune Sall, ñun ñi ñëpp xam nañu ne Alioune Sall liñ ko jàppee bëgguñ ko ca yóbbu prison, dafa doon lu lese ba nga xam ne loolu mënul naa ñàkk. Xam nga koo xam ne yow ab terrain la gis bu ñuy jaay, mu dem wuti ay nit ñu ko jàppale financièrement, ñii ñëpp génn seen xaalis, mu jël xaalisam def ci. Dégg nga, loolu boo ko ci woowee, mënoo ko ci yóbbu kaso, mënoo ko cee sonal, mënoo ko cee lan. Caution bu mu leen jox itam, lu ngeen wër wër da ngeen ko delloo, parce que xaalisam ngeen yor. Caution ba leen Aliou Sall jox, lu ñu wër wër danañ ko delloo, parce que xaalisam lañ yor. Dégg nga, wax nañ fi dossier 6 000 milliards. Dossier boobu keroog bi ñu ko woowee, Mamadou Lamine Diallo defe naa bind na wax ne justice dëgg la, war ngeen woo Aliou Sall, waaye li ngeen koy doyee bokk rek li ma bëgg ngeen doyee ko. Te dossier bii ngeen koy doyee daf may niru ne da ngeen ko bëgg a suulee sama dossier bi ma leen bindoon te ba tey waxu leen ci. Li mbir mi daal li ma ko jàngatee mooy tout le temps nit ñi ñi ngi ciy gën a woo di leen jëmee ci wàllum justice. Boo seetloo bu baax, dañuy doon ñoo xam ne daal daanaka yoon wi ñu leen jaare pour seetal leen la, yoonu seetal leen la, maanaam xool nit ba nga xam ne ki population bi soupçonné nañ ko bu baax, soupçon bi jéggi na dayo, ñu koy woo. Noonu laa xalaatee de, waxuma mooy leen mooy ñu koy woo ngir jéem koo wutal, jéem koo seetal. Ndax Mansour Faye, gis nga, gis Sénégalais yi jàppoon nañ ne Mansour Faye, policier bi nga xam ne moom moo rentré démb sax ci corps policier bi, suñ ko boole woon ak moom, mu enquête ko donc moom yóbbu ko prison, lu facilité moom lay doon. Génn ay preuve teg ci table jiit na ko yaa jël suñu alal, lu facile lay doon. Sénégalais yëpp loolu lañ jàppoon. Tey jii nag yóbbu nañ ko ci doyen des juges, juge d'instruction, yóbbu ko ci procureur, ñu def seen enquête, xool de début à la fin, ñu ne ko ñun gisuñu ñu lay toppe. Ba démb lañ génne am noo liyee ne ko yow seet nga. Loolu daal boo ko jàngatee, xew ak les da wax, da nga xam ne
jàngatee exact. Pour yow li sëriñ bi ne xaaru ci moom mu wax lu bees.
Dama ko dégg parce que daf maa tongal ci Facebook bi ne ma bàyyil bàyyil internet bi, yaa ngi ci.